Ñu ngi lay def seede sëriñ bi ni nangu nañu cër wi Yàlla jox Xaadimu Rasuul, nangu nañu it maqaama ak taxawaay bi mu am, te fas yéene na ñëw jox suñu wàll ci lii nga xamee ni moom la sëñ Moussa Ka di wax naan dogonte dem gi wolof nasaraanu, kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Jàpp nañu ni ñëw ci barabu Sëriñ Tubaa, ci bisu Sëriñ Tubaa, mooy lu ñu war, ndax dama daan dégg Cheikh Ablaye muy wax naan bare na ku lekk jën te xamuloo mool ba ko jàpp. Waaye ñun Sénégal, jënu teraanga, jënu texe àddina ak alaaxira, Xadimu Rasul moo ñu ko indil, ndax moo wax ni ijal rujui ila qawmi saadatana wal takfina yowma jami xalqi niiraana. Loolu it mooy firi ni xam nañu jën bi ñu am ci kan la jóge ak kan moo ko liggéey. Xam nañu nit suñu teraanga àddina ak alaaxira mi ngi nekk ci itte ak pas-pas bu ñu am ci liggéeyal Xadimu Rasul. Ñu ngi lay ziyaare te di jaar ci yow, di jotal suñu nuyoo, suñu ziyaara, suñu yeesal ki suñu kilifa si ki nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa bàyyeel, muy Sëriñ Muntaxa Bachir, ne Yàlla yokk ay fanam, guddal ko, wéral cëram, naal yi mu naalal borom Tuubaa mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Kuréel gii ñu ñëw nag, xam nga ni ci biir état bi la bokk, nekk ci suufu président de la République, premier ministre ak suñu ministre de tutelle. Am nañ ci yéene, ndax Sénégal ku nekk day jàpp fenn, bu ñëpp góorgóorloo rek mu jëm ca kanam. Xam nañu sa taxawaay nag bu baax, xam nañu rôle central bi ngay joué ci yoon wi ak ci lislaam ak ci biir réew mi. Yal na la Yàlla gën a dëgëral, yal na la Yàlla gën a taxaw, yal na la Yàlla gën a jàppale, ndax Sëriñ Tuubaa moo fi nekk te mooy joxe te mooy yëkkati, mooy samp, te sampam déet ko daaneel gannaaw taxawaayam. Yal na la Yàlla yombalal mbir yi te jàppandal lépp. Xamal ni daal si li ñu bokk muy AIBD ak njaboot ga fa nekk, ñoom ñëpp ñëw nañu sàkku ci yow nga doon seen seede ci digganteeg Sëriñ Tuubaa, pour wane ni de ñoom day wàll si nañu, bokk si nañu ci sant gi ñu war a ànd ak sëriñ bi santale ko boroomam. Ñaareel bi tamit, xam nga cër yi nga xamee ni mooy sama cëru bopp ci diggante njabootu Cheikh Abdoulaye Dieye ak Xidmatul Xadim fii ma yurdi rahim wa yuxiisu li rajim wa yunji adil jaxim. Kon ñaari njaboot yooyu yëpp Yàlla dénk ma, ñëw nañu ci jataay bi feddali lépp, yeesalaat taxawaay bi, dolli la sant, dolli la gërëm, boolekaat mbégte moo xamee nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ngir li ñu Yàlla boole ak ngir li Yàlla def si yow. Ñu ngi ci sukkandiku di la ñaan autorisation di nuyu suñu rakk Toussaint Maga, suma xarit, sama doom day nga xamee ni maag moom yàgg nañu toog, muy le grand journaliste. Yàlla na ko Yàlla taxaw te dolli ko taxawaay. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbooloo mi ñu toog, wax naa ko sànq, ñu déglu nag sëriñ bi mu ñaanal ko. Cheikh Abdoulaye Bamba Dièye dafa bokk ci yoon wi, waajuram wu tedd wa Cheikh Abdoulaye Dièye jur ko, ci yoon wi la bokk. Su nuppee ñu may sëriñ bi mu waxtaan ak Momar Jong, Toussaint Manga ak ñi mu àndal. Ñu déglu sëriñ Soy bu Cissé, doomu sëñ Mor Mbay Cissé, sëñ Mor Mbay sa wala réew bàyyi woon, ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdoulaye Dieye, sëriñ Cheikh Bamba Dieye moom sëriñ Abdoulaye Dieye nekk directeur général AIBD. Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké mi ngi lay nuyu ci turu boppam, waaye nag di la nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xamante ne nii moom moo yor kàddoom. Di sant lool ci jataay yi nga dox ba egsi fii, yaa ngi mboolem délégation bi nga xamante ne nii moom nga àndal ngeen seq liggéey bi. Sëriñ bi nee na loolu rëy na ci moom. Nee na nag mi ngi lay wax ak yow tey ci ñaari fànn lay wax ak yow, ndax da nga fay am ñaari cër.
Benn bi mooy da nga fay ñëw en tant que directeur général AIBD. Kilifa yi nga xamante ne nii ñoo jiite réew mi am ci yow yaakaar ba teg ko ci sa loxo. Nee na kon mi ngi lay ñaanal loolu suñu borom defal la ci ndam. Njaboot gi nga xamante ne tamit ñoom nga àndal te li nga wax léegi dégg na ko ngeen.